Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu leen nuyu, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci Xosonto, dëkk la bu nekk ci Kédougou. Tey ji tàngoon jër la def ci bëccëg gi yëpp. Sabab li mooy ay ndaw yu fa doon manifester ci dogal boobu bàyyeekoo na ci préfet département bu Saraya, jëm ci ne léegi main d'œuvre locale buy liggéey ci mine yi ñuy gase or, ñoom ñoo koy saytu, amal recrutement bi. Loolee nag la lenn ci ndaw ne ànduñu ko, tax ñu ko doon manifester, doon ca jàppanteeg takk der yi, ba ci bilan bi am na ñaari doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan. Liggéeykat yi collectivité territoriale yi xëy nañu tey jii ci altine ji xàppati gerew 5 fan. Gerew bi nee nañu liñ ci jublu moo di bëgg kilifa yi faale leen seeni càkkutéef. Yàgg na ñoo ngi ci seen fukkeelu plan d'action ak juróom, te ba fi mu nekk nii amul dara luñ leen wax. Lool mën na dal seenum xel jëm ci seeni tawat. Wàllu tàggat yaram, suba ci talaata ji Sénégal dana football ak Algérie ci stade Abdoulaye Wade ba ca jëm ñaajo. Fa la ñuy amalee match bi. Match amical la, waaye gaynde yi caaxaane wuñ ko. Seen bëgg-bëgg bokk na ci fexe ba gën a bégal askan wi nga xam ne dañuy topp saa su nekk équipe nationale Sénégal bu football. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar. Ngeen taxirlu ma faram fàcceel leen ko. Nuy leen rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar yi rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi. Doore xibaar yi ak bëccëgu tey gi fële ca Xoosantu, ca yor yor la tàmbali ba ci bés bi yëpp. Jàppante bopp am na fa doxoon ci diggante lenn ci ndaw yi doon manifester ak takk der yi, ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Ibrahima Jabaxate ciy leeral.
Ñaari nit ñi ñàkk seen bakkan ak ñi bëri ñi amee ay gaañu gaañu, te ñu ràññee ci ñeent ñi nga xam ne son nañu lool. Lii moo xew ci jaamaarloo bu amoon tey ci suba ci diggante takk der yi ak askan wi di yeewoo fële ci commune bu Xosanto. Li waral situation bi ni mel mooy arrêté numéro 043 bi kii di préfet département bu Saraya jël pour indi ay coppite ci arrêté bu 16 août 2016 bu organiser kuréel yi ñu sampoon pour recruter ñi nga xam ne amuñu benn qualification. Ci arrêté boobu, chef de village yi ñoo doon jiite commission recrutement yooyu, waaye arrêté bu bees bi nga xam ne préfet mujj na ko jël ci 31 août bi nii, yaatal na commission bi ci ay service technique, kuréel yi jigéen ak ay conseil départemental. Coppite bi nga xam ne askan wi nanguñu ko mooy li nga xam ne sous préfet yi Sabodala, Bembou ak kii di préfet département bu Saraya ñuy jiite commission recrutement yi.
Demba Seydi mooy coordonnateur bu coalition Publiez ce que vous payez. Mi ngi naqarlu loolee xew ca Xoosonto, jàppante ba fa am, bëgg na lépp tege ci yoon. Leneen loolu it wax nañ ko daal mooy lay jugee ci suuf sa mu di ressource extractive, askan wa di ca gis seen bopp. Ñu teewlu ay kàddoom moom Demba Seydi, coordonnateur bu coalition Publiez ce que vous payez. Ñu déglu ko ak Mame Biram Diouf.
2016 ba tey, chef de village yi ñoo xam seeni nit, ñoo xam seeni ndaw, ñoom ñoo doon décider, toog ak ñépp waxtaan, métier bu ñëw, opportunité bu ñëw, ñu tànn ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a jël, war faa liggéey. Tey jii, ani yoonu préfet, ani yoonu autorité administrative di dugg ci ay commission de recrutement ba naan da koy jiite? Loolu moo dul yoon, te waxoon nañ ko fan yële bi préfet jëlee arrêté am boobu, ñu artu nguur Sénégal, wax ak autorité yi ne leen nañ ci bàyyi xel parce que lii dina jur coow. Tey jii coow laa ngi nii, ñaari doomi aadama fu mu ne ni ñàkk gum nañ seen i bakkan te xamuñu fu muy toll ba fii ak ci kanam. Ñu bëri jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu metti yoo xam ne yóbbu nañ leen fële ci hôpital. Donc tey jii lu ñuy exiger d'abord mooy que ni préfet deltu gannaaw, mu génn ci commission yooyu, bàyyi population yi seeni commission ñu jiite ko, tànn ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jox liggéey foofu. Ñaareel bi mooy dañuy exiger li nga xamante ne moom mooy enquête boo xam ne indépendante lay doon. Procureur dafa war a autosaisir léegi léegi.
Fii ba àjjuma, liggéeykat yi te collectivité territoriales yi duñu liggéey ndax dañoo gerew. Tey ji la ñu xëy xàppati gerew 5 fan. Bëgg nag njiitu réew mi Macky Sall mu àddu jëmee seen situation ndax ma ngay bëgg a jéggi dayoo. Tawat yi yàgg na, joytu nañ ko fu nekk, te ba fi mu nekk nii amuñu ci saafara. Ñu teewlu seeni kàddu ak Cheikh Diop.
Forcément day am impact bu négatif ci population yi, parce que ce qui est important mooy ñu xam ne population yi dañuy xaar ay services ci seen collectivité au quotidien. Ñoom duñ mën a comprendre ay frustration des uns ou des autres.
Liggéey rek yokkute nga bëgg. Lii biñ ko daree xeex du tey. Man employé municipal laa woon. Bi ma nekk en activité, ñu ngi ko doon xeex at ñoom dem si yàlla si Sidiya Ndiaye wa génn na àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm.
Mais ba léegi affaire bi réglé gul. Mais boo xoolee si biir maire yi antanuñ ko, maire yi antanuñ ko. État bi moo war a jël affaire bi dimbali maire yi.
Seen grève bi ñuy def dëgg-dëgg ci yoon lañ ko teg ci sama xalaat, parce que li ñuy am bariwul te ay père de famille la ñu ak ay mère de famille. Dañu bëgg ñu mettre leen, ñu def leen de bonnes conditions.
Donc je pense que li gën a am solo mooy ñi nga xam ne ñoo ko seq ñu toog waxtaan, parce que loo gis rek ci waxtaan lay mujjee. Donc ñu toog waxtaan ci seen biir, jéem a xool les voies et moyens pour trouver une solution définitive à ces problèmes.
Intersyndical gi jabooti liggéeykat yi collectivité territoriale tey ji conférence de presse nañu fa la ñu leerale plan d'action bi ñuy sóobu ak nañ ko fas yéene doxale. Dellu siwaat nañu it ci seeni càkkutéef li ñuy sàkku te ba léegi amuñu ci saafara. Ñu teewlu kàddu yi Daouda Gàkku, ci ñoom la bokk.
Suñu droit la, texte ñooñu ko may, parce que loi bi nga xam ne moom mooy loi numéro 20 11 du 8 30 mars 2011, article 21 dafa wax ne 29, article 29 dafa wax ne lépp loo xam ne état defal na ko ay agent am, ñun ñii collectivité war nañ ko am. Mbir mii nag àgg na foo xam ne jarul ñuy dellu gannaaw, parce que waxoon nañ ko fi ñu toll léegi rek lañ leen koy wax, surtout bi nga xam ne ñu ngi doon commencé grève 48 heures. Dañoo déposer préavis, kenn woowuñu. Préavis bi jot bu njëkk ba, ñu déroulé déroulé ba sunu préavis boobu jeex, ñu déposé waat préavis ba boobu jeex. Ay li yewet nag peñu pesum kanam boromoo koy faj. Moo waral l'intersyndical d'abord dañoo daje ak ministre des collectivités territoriales, mu am li mu ñu wax, ñu d'accord ak moom ci loolu. Loolu mooy lan? Nee na lii màggal Tuuba jeg ñëw, loolu moo tax ñoom dajewuñu, moom ak ministre des finances ak premier ministre. Ñu soog ñu woo, ñu ne su dara desul loolu may nañu leen. Waaye nag xamal ne semaine boobu su weesoo ñu nit danañu def sunu stratégie. Boobu ba léegi nag dara amul, woowuñu ñu nit. Ñu ne grève bi nga xam ne moom la ñu yoon santaane nañu décret ci 120 heures. Neexul nag ci population bi, ñu ngi ki masaw bu baax a baax a baax.
Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, moom la ñu tànn ne candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu 2024 yi. Laaj sampe mooy ndax li ñu ko dénk dana ko mën a matal. Loole suñuy nattaango laaj nañ ci ay spécialiste di ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique ak ñuy gëstoo ko xeltu jëme ci politique gu réew mi. Lañ ca gis mooy jéegoom yu njëkk wala li mu war a mën a lijjanti lu njëkk mooy réeroo bañ a am ci biir ñi mu bokkal parti ak ñi mu bokkal coalition, ndax jafe-jafe foofu la nar a tàmbalee. Ñu teewlu Alxasan Ba ak Amadou Ba ci ay leeral.
Jàpp nañ ne taxawaayam jekk na bu ñu sukkandikoo ci ay boroomi xam-xam. Jàpp nañ ne ñenn ci askan wi ñu ngi ko doon bàyyi xel, waaye nag njàngat googu kese doyut, ndax Amadou Ba am na liggéey bu koy xaar, liggéey wu rëy biir parti am d'abord, waaye itam biir coalition Benno Bokk Yaakaar.
Il bénéficie d'un bon, voilà, d'un bon préjugé, quoi qu'on dise. Loolu moom force la. Maintenant am na faiblesse. Faiblesse bi mooy si biir APR ak si biir coalition bi, ñu bare vraiment des souffrir de ce qu'on appelle, disons, crise de légitimité. C'est-à-dire que boo xoolee Aly Ngouille Ndiaye dem na, boo moytu sax Amadou Abdoulaye Daouda Diallo na dem, keneen di dem. Donc loolu tamit daf koy affaiblir.
Il faut nit ñi comprendre que ni tànneef bi du primaire. Xam nga bu doon États-Unis la ñuy def primaire, mun nga génn et cetera. Lii du primaire. Ñi contesté ñëpp wala ñi nga xam ne ñu ngi ci yoonu contestation, nanguloon nañu président Macky Sall que dinañ toog xaar ba mu tànn. Mais koo nangul ne damay toog ba nga tànn, koo tànn ma ànd ak moom, bu tànnee àndal ak moom. Te aussi ma xamal la benn mbir: muy maire yi, muy président conseil départemental, muy réseau collectif responsable yu fi nekk, soutien, association de soutien ak yooyu yëpp, Amadou Ba la ñu àndal.
Ñu ngi ci liggéey bu ñu sukkandikoo ci moom Lansana Sano ngir fexe ba am ndam, ndax jàpp nañ ne expérience am ak parcours am am na solo, waaye itam coalition bi boobu ba léegi mu ngi taxaw taxawaay wu jekk.
2012 ba léegi mosuñu ñàkk benn élection. Donc loolu fi mu nekk nii, bu doon mayonnaise la, jàpp na ba pare. Lenn rek moo am, mooy kay ka doon jiite coalition bi, kooku la ñu changé, indil ñu Amadou Ba, ñu ànd ceeg moom.
Waaye buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum politique, jàpp na ni Amadou Ba ak i ñooñam faaw ñu fexe ba liggéey ba génne ci xelu askan wi yenn ci ay xalaat yi nga xamante ni am nañ ko ci nit ki.
Benn opinion bi ñu am, Sénégalais am si Amadou Ba, mooy fonctionnaire bu am milliard, fan la ko jëlee? Donc loolu, il faut que mu expliquer Sénégalais yi, et c'est pourquoi loolu le rôle des conseillers en communication foofu la ñu lay xaar. Comment, disons d'abord déconstruire, voilà, déconstruire discours boobu, ah, tekkali ko, et ensuite vraiment tabax lu bees. Voilà, loolu problème bi yëpp foofu la nekk.
Ndax am na chance yëpp ci wetam ngir fexe ba am ndam, ndax dina mën a itam fexe ba ñëpp ànd ak moom, bootu ci gannaawam. Moom Lassana Sano jàpp na ni lu mën a nekk la, waaye buñ sukkandikoo ci politologue bi, amul lenn li nga xamante ni mën nañ ko dàkk ci yëf yi.
Fële ci diwaanu Tiwaawoon, département ba am na fa 16 maire yu fare ci Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne ñoom nee nañu tànneefu Amadou Ba ànd nañu ci. Ñoom maire yi ci association bu leen tënk sàkku ci ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu bokkal coalition, ñu def seen kéemtalaay kàttan booloo ngir mën a jot ca Tiwaawoon. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Taïba Ndiaye ji lañu taamu ñi jiite maire yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar nekk ci département Tivaouane dikkoon fi doon waxtaane seen nekkin. Nee nañ dogal lii njiitu réew mi jël di Macky Sall ngir Amadou Ba nekk seen candidat, nee nañ ànd nañ ci. Maire yi de nee nañ ci élection législative yi ñu génn, coalition Benno Bokk Yaakaar da ko ñàkkoon, waaye nag jamono yi daañu def seen kéemtalaay kàttan gën a nekk benn ci département bu Tivaouane, ñu boole xol yi ba li ñu ñàkkoon de ñu mën koo dabu gagné élection présidentielle yi di ñëw fii ci département bu Tivaouane. Ñiy jiite maire yi bokku ci coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci département bu Tivaouane ñi ngi sàkku nag ci militant yi, responsable yi, ñoom ñëpp ñu nekk say nekk benn. Te it ndogal li nga xamante ni jël nañu ko ci kaw naka ñëpp topp. Nee nañ de fii ci département bu Tivaouane am nañ ci yàgg.
Cheikh Anta Diop, ñu waxtaanee leneen mu di réewum Maroc ak suuf sa fa yëngu. Bilan bi ñu mujjee am jëm ci ñi ci ñàkk seen bakkan toll na ci 2862, 2862 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan. Loole kon ci séisme ba am ci réewum Maroc. Ay doomi Sénégal yu dund fii, ay doomi Maroc kon yu dund fii ci réewum Sénégal, fu ca mel ne rue Mohamed V, fa la ñu yëngu ci wàllu njënd ak njaay, demoon nañ fa seeti leen. Naqar ak tiis bokk na ci le gën a fës ci seen kanam. Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba reportage.
Ci samedi bi ñu génn dafa am ab benn séisme bu metti bu leen dal, nga xam ne dëkk yu bëri ca Maroc jamono jii nii nag dañoo yàqu. Mu indi nag li nga xam ne moo di njàkkare ci askan wi. Li marocain yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal te ñu ci bëri di jaay fii nga xam ne moom moo di rue Mohamed V fii ci centre ville nag, ñoom ñi ngi wane li nga xam ne moom moo di seen naqar ci li nga xam ne moom moo leen dal.
Waaw, dafa métti trop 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 ci ñun ak ci Sénégal yi. Yaakaaroon naa de dafa métti trop, sentir nañ ko, yëg nañ ko, métti na, c'est très, mënuñu ko exprimer ci ay wax parce que dafa métti, surtout soo nekkee sa famille dafa nekk ci biir, day métti lool ci yow.
Comme ci ñoom ñu ci bari nag, anaan mi nga xam ne fii lay jaayee mi ngi xamal ni moom séisme bi mi ngi ko dund en direct gannaaw ba muy waxtaan ak benn cousinam ci xaaja guddi gi lee.
Waxtaanee ak suñu waa kër ni ñoo ko yéegandoo ñun ak ñoom. Donc du coup c'était le panique, le même panique, c'était la Même sentiment bi mu ko sentiree, ni ñu koy sentiree, noonu lañ koy sentiree, parce que yaa koy yaakaare. Waaw, dañu doon wax ci caméra bi nii avant ñuy tëdd rek, ñu gis affaire bi di yëngatu, lan la lan la lan la, kër ga mi ngi yëngatu, waaw, en direct. Donc ah, da ngay jaaxle, da ngay gis dañ lay wan kër ga lu muy yëngatu, lamp yi lu muy yëngatu, yow da ngay jaaxle, doo xam est-ce que day wadd waddul, est-ce que ni ngi à certains moments amatul réseau bi doxatul. Donc doo ci xam, xamu da ngay nekk entre le doute ba lay woote waat, da ngay moment bu ndaw bi ngay xaare yow di la woo ak du la woo, da ngay paniquer, doo xam fan nga nekk. La sant Yàlla, c'était à Fès. Fès amoon ay dégâts, ça va, alhamdulilah, dara jotu leen, waaw.
Ñoom Marocain yi nag di rafetlu li nga xam ne moom moo di taxawaay bi nga xam ne peuple bi taxaw na ko ngir secourir sinistré yi, te it di rafetlu li nga xam ne moom moo di aide internationale bi de.
Aroon nag entre les Marocains aujourd'hui, su duggee internet, soo gisee li ñu koy doxalee, amoo loo ciy wax, parce que macha Allah, solidarité bi wan nañ ko, gis nañ ko, fees na, feesal na bëti àdduna yëpp.
Ni taxaw solidaire ak victimes yi déjà moom affaire bu baax la, parce que diggante ay jullit, affaire humain la déjà, affaire xamante ne vraiment ma voilà, ku nekk di daw di may sa deret déjà, yooyu baax na. Deret yi bëri na, alhamdulilah, lekk bi bëri na, tente yi aussi fu ñuy dëkk foofu bëri na.
Sénégalais yi nga xam ne ñooy liggéey ak ñoom nag, ñuy wane li nga xam ne moom moo di seen njàkkare ak seen solidarité gannaaw jafe-jafe bi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo di seen naataango yi marocain yi moom la ñuy dund.
Saw rek lañ leen mën a wax, parce que métit lu moom day xaw a diis tuuti, comme ndogal la moom, nañ leen wax massa rek, xam ne vraiment lu Yàlla wàccee la, jàll na. Ñu ñaan Yàlla nag bu mu fa amati, bu mu amati tamit feneen. Di xam ne tamit wax dëgg Yàlla, bu fekkee tamit adduna bi am na ndimbal boo xamante ne ñoom mérité nañ ko, yelloo nañ ko tamit, ñu ñaan tamit lu mu gën a gaawee ñu jàppale leen si loolu daal dëgg-dëgg, parce que fu ñu déggee ay junni junni nit yu dee, am tamit ay junni nit yoo xamante ne dañu am ay gaañ-gaañ, vraiment mënuñu daal lu dul daal vraiment di leen masawu si loolu daal.
Bi nag ci Maroc nag tax na ay dëkk yu bëri jamono ji dafa yàqu, ay sinistré yu bëri, ba pare nag lu toll ci 2000 personnes ñàkk seen bakkan. Mu di catastrophe boo xam ne mi ngi indi ay dégâts yoo xam ne lii nga xam ne moom moo di peuple chérifien bi, balaa mu cee mën a defaruwaat dana jël ay at yu bari.
Ñu ngi noonu. Ginnaaw loolu ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ci xibaaru timis yi ak Sénégal muy football suba ak Algérie fii ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Match amical muy nag 24eel bi yoon Sénégal ak Algérie di daje ci match jongante. Gaynde yi di ko xaar ngir bëgg ci bégal askan wi. Aliou Cissé di xam ne dana tax ñi nga xam ne ñi ngi ci équipe bi te li ñu fay football bariwul, ñu jox leen seen sens ñu mën a football. Cheikh Sadibou Diarra ci ay leeral.
Dal ak confiance lañu nemmeeku ci gaynde yu Sénégal yi. Ay waxtu rek des seen diggante ak Fennec yu Algérie. Sélectionneur bi ànd ak gëm-gëm ci effectifam, su fekkee ni ñett duñu teew, bokk ci Ismaïla Sarr ak Boulaye Dia.
Un groupe quand même assez large.
Am nañ groupe bu yaatu ba ñuy jël, sóoraale woon nañu lépp. Am nañ chance mën a changer ay joueurs, su fekkee ni sax Ismaïla Sarr joueur bu mag la ci équipe bi. Lii occasion la ci ñeneen ñi ñu wane seen bopp, dimbale équipe bi mu def jongante bu baax. 22 joueurs amal nañ wàccaay bu mucc ayib. Su ñenn ñi jàppee jongante bi revanche finalu CAN 2019, Sénégal moom yamle ko ci préparation CAN bii di ñëw. Duma leen xamal li ñu liggéey dëgmal Algérie. Waajal nañ ko daal ndax dañoo bëgg am ndam ak bégal public bi ak réew mi, bégal itam suñu bopp ci biir terrain bi. Jongante ngir waajal CAN bi la. Leer na ni laata CAN bi wàccaay bi dafay gàtt. Ginnaaw bi ñu qualifié woo ci 4 bés kepp, lépp lu ñuy def bokk ci suñu jongante yi ak Bénin, Brésil ba ci Algérie bi ngir waajal CAN 2023 bi rek. Sénégal Algérie bii nara doon 24 yoon yi ñuy daje, dinañ ko amal talaata bi ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio bu 7 waxtu jotee ci ngoon.
Match bi jotagul, waaye am nay supporters yu ca tàmbalee am lu leen naqari xaat. Sabab li moo di billet la ñu mënta am ngir mën a dem seetaani match ba. Loolu nag gis ne daal fédération bi dafa war a soppi doxin bu yeggee sax ci ñu jaarale ko ci xaral yu yees yi, maanaam digitaliser billet bi wala njaayum billet bi mooy li tax nit ñi mën di ci jote, dana yombalit nit ñi mën a dem stade di seetaani match Sénégal yi. Reportage Mamadou Ndiaye.
Yow revendeur nga. Yow revendeur
Dañuy jënd di jaay, dañuy jënd di jaay, lekk riba, lekk ñu riba, suñu xaalis ñu yor dañuy jël ay millions ci biir.
Match xarito Sénégal Algérie bi ñu jàpp suba ci talaata ji, waaye supporters yi am jafe-jafe yu billet. Point de vente yi waa fédération fësaloon, bu ñu fa demee wax ji benn la.
Ñoo leen ñoo ñu sonal te xoolal lii nii li ñuy def nii riba la, te buñ demee Yàlla duma leen. Barke Seydina Mohamed, nga nekk ci ne bari pexe, nekk ci ñub da koo gën. Déggoo ma de, nekk ci ça va waxuma yow revendeur. Waaw, Yàlla dina leen duma. Képp ku jël, képp ku lekk ak ñàkku askan wi, Yàlla da lay duma. Man maa ko wax.
Donte ñenn ñi dañu jàppoon njaayum billet bi dafa yéex, gannaaw ba le président fédération sénégalaise bu football fësal na ni bu match bi desee 3 fan dinañ tàmbali njaayum billet bi, te kii tamit jël ci yeneen i dogal daan ne billet yi léegi kenn dootu ko maye, dañ koy jaay. Waaye jafe-jafe am na ci ñi nga xamante ni ñoo bëgg billet te mënuñu fexe ba gis billet.
Man dama jàpp ni jafe-jafe yi nga xam ne mooy am ci biir yépp, ñi nga xam ne ñooy fédération, ñoom ñooy responsable yi. Ndax lu tax mënuma comprendre benn nit ñu war koo jaay benn nombre billet bu toll bul xam loolu, war nañ joxe consigne ci rek point de vente yi ba ñu mën ko bañ a def, parce que xam nañ ni ay marché noir da ciy am, nit ñi di jënd billet di ko jaay ak loo xam ne nit ñi xëy dañuy am ay jafe-jafe, parce que à chaque fois nit ñi dañ lay interpeller ci comment la ñuy def pour am billet, te loolu du lu bees. Comme bu fekkee ne chaque fois Sénégal day am ay grands événements sportifs yu ni mel, jafe-jafe boobu day ñëwaat. Ma jàpp ni kon ñoom war nañu am début de solution ci wàllu wu ni mel.
Tamit soo xoolee bu baax, digitalisation bi dina permettre aussi fédération bi récupérer ay données, xam kan mooy dem stade, xam yan tranche d'âge, ñan nit ñooy dem stade. Loolu yëpp après dina ko mun exploiter aussi peut-être ci gannaaw pour def yenn événement marketing yi, merchandising ak yooyu genre événement yooyu tamit nga xam ne dina leen mën dimbali di augmenter seen revenu, di augmenter seen base de données. Loolu yëpp en fait c'est important. Et surtout soo xoolee benn dëkk comme Sénégal, mën nga fay quasiment lépp actuellement ak sa smartphone, muy ak comme ay Orange Money, Wave ak yeneen opérateurs yu mel noonu. Donc ce serait logique que benn fédération comme Fédération sénégalaise de football commencé nag aussi activer digitalisation vente bi.
Ñenn ñi ci jàpp ne fii jamono toll ci atum 2023 dañ koy war a def li méngoo ak jamono, mooy billet yi ñuy jaayee ko ci xarala yu yees li. Ab kuréel juddu ci internet bi, pétition ngir gën a ñaax waa fédération ñu gën a jox gëdd njaayum billet yi bu match bu ni toll jo amee. Sénégal Algérie di match xarito bi ñu jàpp suba ci talaata ji ci 7 waxtu jotee fële ci stade Abdoulaye Wade, ñu fas yéene fay xaar 50 000 spectateurs ñu teewee match boobu. Waaye mbirum billet yi ba tey mooy jafe-jafe.
Mamadou Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.